Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di nuyu soppe Almisbaax yi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ñoo defal tawféex, defal ñu njéggaluk bàkkaar, waaye nangul ñu itam sunuy jaamu yépp te teggil ñu jafe-jafe yi, ndax àdduna ak ay coono ñoo ànd, waaye nattu itam moo ko jullit ñoo ànd, jafe-jafe itam bokk ci dundu nit. Yal nañu yàlla may ñu mën a muñ li nga xam ne muñ a ciy pexe, waaye may ñu kàttanug ñu jéem a kër-kër yi, ndax loolu itam dafa bokk ci li tax dunduk doomu aadama mën a ñoŋ. Noonu la ñuy nuyoo suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir prison yi, ñaanal leen ñoom itam, ndax waxtu wi ñu bari ci ñoom dañuy bàyyi xel suñu jotaayu Almisbaax bi. Am na ñoo xam ne bu ñu génnee ci wisit yi, lu mu xat-xat minute yi ñu am ci téléphone danañ ñu ko jéem a jot. Ñenn ñi laaj lu jëm ci seen mbiri diine, ñenn ñi di sàkku ñaan. Yal na yàlla oyofalal leen ba ngeen delluwaat ci seenu njaboot. Naka noonu ñi nga xam ne dañoo tawatit, yal na yàlla defal leen saafara, moom mi nga xam ne mooy wéral. Wa isaa maritu fa huwa yashfini. Yal na yàlla saafara leen yéen ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, yal na yàlla yërëm leen. Ma beral ci njaal suñu yaay joo xam ne dafa génn àdduna démb, di soxna Saynabu Kan, ñu ko daan wax yaa say kan, di soxna ci Sëriñ Saaliwu Lo suñu wayjur, ñu yaroo ci këram. Soxna say kan mi bokk ci suñuy ndey, génn àdduna démb. Nga xam ne sama yaay la woon, waaye sama jaam la woon itam. Daf ma daan wax ne ba nga ganee àdduna sa baay man la la sédde woon. Moo tax keroog bañ la solalee mbub, maanaam mbub mu gudd, wax na ma ko lu yàgg te xaw ma mbub mu gudd lu muy tekki, la ñuy jox ab jaam keroog man lañ ko joxoon. Yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla jéggal, yal na ko yàlla xaare aljanna. Maa ngi koy jaale suñu wayjur, di ko jaalal ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal ñëpp. Ñoo ngi leen koy jaal. Démb la génn àdduna ci njaareem, ñu denc ko. Xam naa subaa jàmm ci talaata ji mooy doon saraxam insha allah. Defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ñëpp. Maa ngi doon waxtaanee thème boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllu sëy, attey sëy yeeg yi nga xam ne moo ci aju. Moom itam waxtaan la woo xam ne wu am solo la, wu ñu war di yaatal saa su nekk, ndax solo si nga xam ne moom la sëy am, waaye jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci biir sëy yi.
Sëy yi bari na lool ay problème, daanaka yu néew a ci mucc, yu néew a ci mucc. Maa ngi am kontante ci ñi nga xam ne seen jafe-jafe yi néegu sëy ñi ngi am yitte mën a taxawu lijjantil ko seen bopp. Ñaari way dencante lu mu metti metti war nañoo mën a toog ñoom ñaar, kii wax jox moroomam, kii wax jox moroomam, ñu ànd wuti solution buy tax ñu wéy di ànd. Ñun léegi jafe-jafe yu bari bu amee, liy njëkk a ñëw ci suñu xel rek mooy tàqalikoo. Ku jigéen ki bu meree daa jàpp ne daa war a tàqalikoo, ku góor ki bu meree daa jàpp ne daa war a tàqalikoo. Te loolu mooy mujj. Jafe-jafe mënta ñàkk. Nit moom dafa mel ne léeg-léeg sax du kontaan ci boppam, léeg-léeg am yoo xam ne moom ci boppam xam ne ne waru ko woon a def. Kon rawatina ki jàkkaarloog moom di def ci moom, kookoon mën naa am ay njuumte. Moo tax alxuraan bi jafe-jafe amee ci sëy buñ koy waxtaane mu ne in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma. Ab sëy saa yu fekkente ne ña ko séq ña ngay am yéenee defar, borom bi subxanahu wa taala da leen di jàppale ba defaroo googu am. Yooyu nag ci tàmbulee jafe la bokk, defare itam jafe lool, ndax waajur yeeg kilifa yi léeg-léeg ñuy seetaan, léeg-léeg ñuy seetaan. Ñun nettali problème mu nit moo ëpp ci ñun ñuy dox jëm ci problème mu nit nga ndax wutali koy solution. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee soññee ba tàyyi, maanaam di def islaahu zaatil bayni, di jéem a rafetal diggante yi. Moo tax ñi nga xam ne léeg-léeg ñu déglu almisbaax am ay jafe ci seeni sëy, wooñu ñu wax leen lu koy defar ngir yàlla ak bëgg lislaam tax ñu déggal ñu ca loola ba wanaasu seenu mer. Léeg-léeg mu am ci góor ñi, léeg-léeg mu am ci jigéen ñi. Yal na yàlla fay leen te suturaal leen te gën leen a dëgëral ci seenu njaboot. Sëy moomu nga xamante ne moom laa doon waxtaane, damay ubbee tey ngëneel yi nga xam ne moom la am. Sëy dafa am ngëneel yu baree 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 bari, sëñ Ibrahima Thiam. Ngëneeli sëy yooyu daf caa bokk li ngay njëkk a xam, nga xam ne sëy dafa nekk sunna min sunanil fitra. Sëy dafa nekk loo xamante ne nii sunna la, waaye dafa bokk ci yi nga xam ne doomu aadama bi loolu daa bokk ci ak dundam, daa bokk ci dundam, dañ ko ko mooñaale. Wa darura min daruratil xayaat, mu bokk ci yi nga xam ne daa mënta ñàkk ci yi nga xam ne mënta ñàkk ci dund gi. Ndax ci sëy ci la ñuy sàmme li nga xam ne mooy askan yi, ci sëy ci la ñuy sàmme li nga xamante ne nii mooy mbokk gi. Waaye sëy itam mooy tax der yi mën a ñoŋ, mooy tax der yi mën a ñoŋ. C'est-à-dire bu fekkonte ne sëy amut, nit ki ànd ak nit ki, te nit mënta ñàkk ànd ak nit léeg-léeg, soxna jigéen, bu boobaa loolu day luñ koy ŋàññi ci pénc mi. Ki bëgg a mucc ci loolu nag ñu ne ko kon takkal soxna, takkal soxna. Waaye sëy dafa bokk ci li nga xam ne day dëgëral mbokk gi, day dëgëral diggante yi, day dëgëral diggante yi. Ndax ki nga xamante ne takk nga ca askan woowa, ca askan woowa nga bokk, da ngay daal tàmbali say goro lañ, say ñi jaayi doom lañ, askan wa daal di tàmbulee jaxasoo, muy loo xam ne kon mënta ñàkk ci société bi. Moo tax borom bi nee na dama leen a bind ci ndox, def leen ngeen nekk ay nit, waaye ma def leen nag ngeen doon ñoo xam ne da ngeen a amee askan, waaye ngeen di sëy ci seen biir. Te loolu borom bi subxanahu wa taala nee na lu yomb la ci man. Ma ngi ko wax ca suratul furxaan aaya 54, wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan fa jaalahu nasaban wa si'ra wa kaana rabbuka xadira. Borom bi nee na maa leen mooñe noonu. Sëy dafa bokk ci kiimtaani yàlla yi, dafa bokk ci màndarga yi nga xam ne day wone kàttanu borom bi subxanahu wa taala. Ni nga xamante ne noonu la bindee aadama ci ban, bind soxnaam Xawaa ngir mu wétliku ko, ngir mu wétli ko, ñu bokk dund gi ñoom ñaar, bu neexee ak bu naqaree, bokk dund gi. Suñ boroom jaare ci ñoom ak sëy bind nit ñi ngir ñu dundal suuf si, ngir ñu dundal suuf si. Ilaa an yarisa allahu al arda wa man alayha. Sëy daa bokk ci kiimaan yooyu. Moo tax ba mu ñuy wax ab sëy mu ne yéen nit ñi ragal leen ma, man mi nga xam ne maa leen bind ci benn bakkan, maa bind Ma bind leen ci sëy boobee dox ci diggante Aadama ak Xawaa, ngeen nekk njaboot gu bari ci aw góor aku jigéen. Yaa ayuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa basha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maa leen bind ngeen nekk góor aku jigéen, ma def leen ngeen ami askan, ma def leen ngeen dooni xeet ngir ngeen mën a dimbalante, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Loolu ñëwoon naa ci. Sëy dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne xéewali yàlla la, ci xéewal yu mag yi la bokk, ci góor ak jigéen. Ndax li nga xam ne moo ci nekk ci wéttalante, li nga xam ne moo ci nekk ci bànneex, li nga xam ne moo ci nekk ci ay njariñ yu ñuy joxante, yu ñuy wet, yu ñuy wuutalante, kenn ku nekk amal njariñ moroomam. Xéewal la, xéewalu yàlla la sëy. Waaw, léeg-léeg nit dana toog ñàkk am soxna te tollu ca, bu amee soxna su baax réccu lu taxoon mu yeex koo def. Lépp loo gis nag ay njariñ nekk ca, dafa am itam safaanum njariñ yu cay nekk léeg-léeg. Mën naa dajeeg nit ki ca sansam, mën naa dajeeg moom ca ñàkk gaa tànn ga, wala ñu ñàkk ànd. Doom ni mu nekkee xéewal, nekk sutura, noonu la amee koo xam ne li ko naqari ci àdduna lépp njabootam ak ko teg, doom ak ko teg. Waaw, li ko naqari yépp doom ak ko teg. Nga xam ne li doom di neex neex daa mujj moom doom nekk fitna ci moom. Te ca wet ga ma ngay gis koo xam ne ma ngay jooy ak a ñaan lu ngir bëgg a am doom. Am koo xam ne danaan su ma xamoon ne bu ma la juree nii ngay mel, bañ laa juróom a ko gënal. Sëy itam bu ñu waxee ne xéewal la ci xéewali yàlla yi, loolu moo nekkoon cosaan li. Leneen li ciy dugg lépp lu ci luy dabe rek la, waaye loolu taxu ko woon a jóg. Boo seetloo du ko doore, waaye day feeñ ci biir. Waaye cosaan li moom mooy bëggante, ndax jamono jooju nga xam ne takk jotagut te bëggante gi am, kuy féexal sab xol la ngay féexal xolam. Seen waxtaan lu leen neex yéen ñaar ñëpp lay doon, seenu jëflante lu leen neex la. Loolu yi nag la lislaam bëggoon ñu téyee ko noonu, ndax mënuñ koo ñàkk. Léegi yi cay dugg ci biir ci ay réeroo, alxuraan wax nañu loola nan lañ koy régler. Moo tax borom bi nee na dafa bokk ci màndarga yi wane ne mooy yàlla, ayaatihi, nee na bind gi ma leen bindal seeni soxna, maanaam bind ko mu doon ay nit ne yéen, li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Kon dafa bokk ci li tax ab sëy war a am, mooy sëy bi warta indi problème yi, waaye néegu sëy moo war a régler ay problème. Moo tax ñun war nañoo xoolaat li ñuy def di dafa jara seetantalaat, ndax bu fekkente ne waa ji dafa amee problème ca mbedd ma, bu ñëwee këram dafa war a amee ay solution. Bu tuutee ca mbedd ma, bu ñëwee ci këram dafa war a fekk foo xam ne du fa tiit, ndax day yëg ne léegi mi ngi ci sécurité. Bu dee jigéen mu yëg ne am naa góor gu ma yiir, am naa góor gu ma aar, am naa koo xam ne li ma metti danaa ko mën a wax ak moom, am naa koo xam ne li ma bëgg a def danaa ci waxtaan ak moom, te wóor na ma ne li may wax mooy li ma amal njariñ, ndax maa ngi moom li ñu séq a tax. Jigéen ji soxla loolu, waaye góor gi soxla loolu. Moo tax borom bi ne ma def ci seen diggante mawaddatan wa rahma, ma def ci seen diggante nobel, waaye def ci seen diggante yërmande. Yërmande mooy bëgg goo xamante ne bëggu koy sëyal la. Daa wuuteeg ni nit ki di bëggee ay waajuram, daa wuuteeg ni nit ki di bëggee ay doomam wala xaritam bi mu bëgg. Lii bëggu nobel lay doon. Moo tax mën naa bëgg doomam ba jël ko taf ci kawam di ko fóon, mën naa jël doomam bu ko gisee bëgg, waaye cofeel googu geneen cofeel la. Ndax sentiment yi góor war a yëg ci bu nekkee ak soxna, ngeen baal ma, mënu koo yëg ci ñooñi, waaye nag ki mu bëgg bëggug nopp da koy yëg ci moom. Yàlla nee na lii de ay màndarga la yu rëy la, ay kiimaan yu rëy la ñeel ñi nga xam ne dañuy xalaat, ñiy xalaat ak a settantal. Danañ settantal tegtalu gi tegtale kàttanu borom gi subhaanahu wa taala ak xikmaam bu rëy gi nga xam ne moom la bind góor ak jigéen, waaye bind leen ba noppi def kenn ku nekk miyaalan ilal aaxar, ngay soxla sa moroom, ndax ci bindin wiñ la bind la ngay xemmeem dund ak moom, xemmeem nekk ak moom. Buum gi nga xam ne moo leen di takkee ba nekk gi ak xemmeemteef googu doon lu dëgër, mooy buumuk bëggante.
Waaw, bu mu bëggante, bëggante gi mooy jur yërmande. Waaw, mawaddatan wa rahma, ñaar yii boo reyee bu njëkk bi doo mën a am bi ci des. Waaw, ku bëgg da nga yërëm, ku bëgg da nga yërëm, da nga ñeewante, da nga ñeewante. Waaye li nga xamante ne moom itam mooy dal gi, dal gi nga xam ne dañ ko cee soxla, bëgg ko soxla ko ci daluk bakkan, maanaam sa conscience ak yëg-yëg, waaye noonu nga ko soxlaa itam ci sa daluk yaram. Li taskunu ilayha, loolu liggéeyu jigéen la. Jigéen wërta doon koo xam ne dana am melokaan woo xam ne boroom këram du ko yàkkamtee gis. Na nga góorgóorlu sa kemtalaayal kattan ba nga xam ne lii tax mukk sa boroom kër bëgg laa sori day bàyyikoo ci yow. Waaye doonal koo xamante ne nii ku baax ngay doon, doonal koo xam ne jigéen ngay doon joo xam ne bu la xoolee bëgg, jigéen ngay doon joo xamante ne nii dangaa topp ay ndigal, waaye dangaa sàmm sa bopp, dangaa sàmm sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a jariñ jullit bi gannaaw ragal yàlla mooy soxna su baax. Allahu akbar. Li ëpp solo ci àdduna ci li nit di am mooy soxna su baax. Soxna su baax si nag yonent bi wax ñu mooy kan. Mu ne mooy koo xam ne boo ko digalee mu topp sa ndigal. Dégg ndigal moom xawma man luñ bëgg a moderniser ak luñ bëgg a senser, waaye ab sëy mënta ñàkk kilifa. Te ni àdduna mooñoo, lislaam moom góor la wax ne mooy kilifa gi. Dégg ay ndigalam di ko topp daa bokk ci li nga xamante ne mën naa yàggal ab ànd. Ndax boo ko toppee ba noppi di wax ak moom, mën naa tax li mu lay digal ngeen koy waxtaane. Léegi nag da nga koy wax jigéen ne la moom nag du déglu samay ndigal, maara day taali. Waaw, te am na ñoo xam ne fi mu ne noonu lañ leen yare, loolu lañ tàmbulee xalaate. Ngeen baal ma, boo waxee ne ko dangaa war a dégg ay ndigalam, mun la góor ñi nag ñoom it duñ dégg suñu ndigal. Nga xam ne léegi lim tàmbulee mooñ ci boppam mooy wujju, aw wujju lay gis, aw wujju lay gis. Di am na ñoo xam ne ku leen takk tëkkoo jabar dangaa wut wujju, ndax wujju la lay def. Buñ ko waxee ne ko sa jëkkër da nga ko war a fonk, mu ne moom nag warumaa fonka. Waaw, sa jëkkër da nga ko war a tàggu booy dem, mun la moom nag warumaa tàggoo. Sa jëkkër da ngaa war a dégg ndigalam, nga ne moom nag warut dégg samay ndigala. Aha kay, waaye buñ la ko joxee dañoo jàpp ne boo melee ni nga war a mel, da nga ko indi ci noonu yi nga xam ne noonu la war a mel. Waaye boo ko defee àq yooyu xaar, ñaar ñu jàkkaarloo lañ yónni béjjën war a mbëkkante, kër gi du neex, kër gi du neex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mastafaada al muminu ba'da taqwallahi azza wa jalla xayran lahu min sawjati saalih. Li gën a amal njariñ ab jullit gannaaw ragal yàlla subhaanahu wa taala ci aw yiw mooy am soxna su baax. Mu ne soxna su baax soosu mooy koo xam ne in amaraha ataat, boo ko digalee mu def ko, day dégg ndigal. Wa in nasara ilayha saratu, boo ko xoolee kontaan, boo ko xoolee bég, boo ko xoolee bég. Ndax loolu moom am na koo xamante ne biñ koy ngoro boroom këram da ko daan yàkkamtee gis. Xam naa Almisbaax day émission mag ñi kilifa yi, waaye ndaw ñi ci tollu léeg-léeg nga naan envoyé ma sa photo, léeg-léeg nga koy woo appel vidéo, ndax yooyu xew na, gis ko dalay neex, nga xamante ne tubarkal la. Waaw, léegi lu bëgg a yàq loolu bi ngeen di sëy itam war ngaa doon koo xamante ne wa in nasara ilayha, bu la xoolee bëgg, doon koo xamante ne nii bu la fàddoo woon la ginnaaw, bu la fàddoo woon la ginnaaw absenté, nga mat kilifa ci kër gi, yow miy jigéen. Jabar ju baax moom lislaam bëgg na lool, encouragé na ko lool, te ci yiw yi la bokk. Jigéen ju baax na tànn góor gu baax, góor gu baax na tànn jigéen ju baax. Fa saalixaatun xaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bi ma xafisa Allah. Ñooñu kuñ am da nga mujj nooy ba mujj baax, ndax jigéen jaa teey, jigéen jaa yaru, loolaa mujj def jeexital ci boroom këram ba mu rus ko ba noppi bëgg ko. Moo tax cër bi lislaam jox jigéen rëy lool. Xoolal yi muy wax fi yépp da koy delloo ci moom, ne ko defarul, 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 ndax yëg ne àdduna gi doonoo koo xam ne dangaa seetaan si, waaye jigéen acteur la wala actrice la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis nee na texeg doomu aadama ci àdduna ñett la, ñett la. Texee dig doomu aadama itam ñett la. Ñett yi ku ko am ci àdduna mel na ne yaa ngi dund aljanna.
Ñett yi itam kum dal ci àdduna mel nga ne yaa ngi dund sawara ci àdduna. Xamoo ne am na ñoo xam ne sawara la ñuy dund te deeguñu. Waaye noonu it la amee ñoo xamante ne ci tawféexi borom bi li ñu dund àjjana la ci ñoom te deewaguñ. Ñett ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett yi nga xam ne mooy texe doomu aadama bi ci àdduna ba ca jiitu nee na mooy soxna su baax. Waaw, soxna su baax moom góor gu ko am yaa ngi tàmbulee dund aljanna, texe nga, texe nga, kado la, bànneex la. Waaw, soxna su baax, allahu akbar. Boo amee mu defal, boo amut mu muñal la, du la gàgganti ci mbooloo, gën laa taxawu ba noppi itam doon koo xam ne dalay wutali ay solution. Nettali woon naa ci waxtaanu gàmm wi sayyidatuna Xadija radiyallahu anha ni mu taxawee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa buñ ko mënoon def ay film, def ko ay série, dana wuute ak yu bari yu ñu gis, waaye dana doon jàngale moo xam ne danañ ci gën a roy. Moo tax ñi war a toll ci sëy ñu leen di mooñ te ñu war a taxawee ji ëllëg, boo gisee ni ñu leen di mooñee résultat ba ñu gis it da ngay xaar kon ban résultat la ñu war a am, lépp tàmbalee sensé. Moo tax mu ne soxna su baax, kër gu baax, waruwaay wu baax, nee na ñett yi ku ko am yaa ngi dund aljanna ci àdduna. Waaw, ku am soxna su baax, am dëkkuwaay bu baax, kër gu baax moom mooy xam naa bañ a luye. Waaw, bu dee ñi mel ne ñun ci Ndakaaru nga xam ne léeg-léeg nga dem ba fii weer wi toll te fa yëgoo location, moom foo déggee ñuy wax kër gu baax nga ne waaw koy, ndekete yoo kër gu xat baaxut, waaye kër goo xamante ne mënoo koo fayit da ngay stressé, day mujj yàgg. Boo tëddee sax yaakaar ne léegi te ko soxna nga ne man lay fayeeku si léegi tey mu nekk ay problème. Waaye ñaareel bi ci li tax am aljanna mooy dëkkuwaay bu baax. Moo tax loolu politique la war a doon ba ku ca toll war a yor sa njaboot ñu jàppale la ba nga am dëkkuwaay bu baax. Loolu organisation société bi la ak ni nit ki di organiser woo. Tànnum soxna mi, yar bi la ak ki ngay dajeel doon ku baax. Beneen bi ci des mooy waruwaay wu baax. Fi mu ne boo nee waruwaay wu baax ci suñu réew yi nga xam ne dañuy bokk boole suñu bopp ci réew yi amul doole lool, day nekk loo xamante ne luxe lay doon, te fekk du loolu, waaye dafa am koo xam ne am lu muy war mu koy yóbbu oto wala lam am day nekk ci moom nécessité. Damay faral di wax ne léeg-léeg day mel ne dàll yi nit ki di sol wala yére yi muy sol ni mu ko mënta ñàkkee noonu lay ñàkke mën a ñàkke lii, waaye am ci bu baax nag. Waaye boo amee foo xam ne saa yoo xëyee ubbituñ mi mu nga sotti ndox, ngoon goo xëyee woo mécanicien bi, bu tayee nga ne ko lii la, bu subaa nga ne ko lii la. Am na ñoo xam ne fi mu ne niñ mokkale sax jàngoroy oto bi, seen feebaru oto yi, feebar yëpp lañ xam-xam li koy faj, ndax yor boo xam ne saa yoo xëyee ubbituñum kaw mi tiim koo koy waral, loolu baaxut. Yonent saa sallam nee na ñett yi ku ko am am nga texeeg àdduna. Waaye ku am safaan ba nag, ku am jabar ju bon, waaw jabar ju bon, yàlla ñu ci yàlla musal, wala nga am kër goo xam ne dafa xat, kër gu xat nga yoru njaboot ñuy comaaytu te léeg-léeg mu am, wala néeg buy senn, wala nga am oto buy paan. Waaw, nee na ñeent yi itam ku ko am yaa ngi tàmbulee dund ak texee di, yaa ngi dund lu metti ci àdduna. Waaye li taxoon ma jàng ko xadis bi mooy lim njëkk a wax muy almaratu saaliha, jigéen ju baax. Moo tax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yii ku ko yàlla jox, jox na la yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Waaw, jox na la yiwu àdduna, jox na la yiwu alaaxira. Ñu ne ñeent yi mooy ban? Mu ne xol boo xam ne day sant yàlla, xalban shaakiran, xol boo xam ne boroom day sant, ak làmmiñ woo xam ne day tudd borom bi, fu mu toll ma ngay tudd borom bi di zikar ak a ñaan. Bu ko ñetteel mu ne yaram woo xam ne boroom day muñ ay balaa ya koy dal, daa nekk ab muñkat, di muñ feebar, lu ko dal mu muñ ko. Bi ko ñeenteel nag mooy soxna soo xam ne du nekk mukk koo xamante ne da koy tooñ, day doon soxna soo xam ne soxna su baax la, soxna su jub, soo xam ne du wor boroom këram ci alalam, du wor boroom këram ci yaramam. Waaw, day sàmm boppam, sàmm alalam. Waaw, day sàmm boppam. Sa boroom kër, sa yaram wi daf ci am ay àq yoo xam ne moo ko moom. Xanaa xamoo ne jigéen am na loo xam ne boroom këram rek moo ko moom ci moom, moo ko war a gis ci moom. Kenn ku dut moom bëtam waru cee tegu. Dencal ko ko, dencal ko ko.
Lim am te ngeen bokk ko te mu indil la ko, nanga ko sàmm ba bul ko yàq. Nee na ñeent yi ku ko yàlla jox, jox na la yiwu àdduna, jox na la yiwu alaaxira. Mbokk yi, loolu day wone ngëneel yi nga xam ne takk soxna am na ko ak yiw yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla defal kendalu jàmm, yal nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Bu ko defee ñu wéyal tomb waxtaan wi nga xam ne ci lañ nekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali.